Ndeysaan, noonu la demee nag. Loolu day am solo ci leeral yooyu noonu. Te buñ dikkaatee ci beneen combat tamit mu soxal waa Géejawaay, muy Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nee na bi yoon waa Medina fans yi dañ koy yeb, il faut mu indiwaat rankang bi kurpañ yi tàng jër. Lay wax ci boobu combat?
Waaw, combat wu neex la boobu tamit. Xam nga, combat revanche la, combat boobu tamit du yomb. Di ñaanal Balla Gaye, sunu borom gën ko defal wér rek, may ko talak fekkee ba jour ba, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Mais Gris bu delloosee xeex bi nag?
Ah.
Gris bu delloosee xeex bi mu daan xeex.
Waaw, mais Gris bee passé, gis nga nu mu demee, indi na xeex bi, mais la mu indi, la mu bax rek, Balla Gaye da koo ngeer de.
Mais nee na boobu bëre bi la favoriser woon, parce que dañuy wax Balla ko dàq bëre. Mu indi bëre.
Loolu waxi làmb la rek. Jour boobu noonu loolu la indi woon comme arme. Jour boobu ñëw indi xeex, xam nga, ba mu ñëwee fekk fu lu gën a wow, xam nga, affaire noonu la demee. Mais nekkul loo xam ne dafa indi bëri wala nangam bi indi na bëri, indi xeex, te la mu indi yëpp Balla Gaye da ko cee fekk. Kenn xamewu sax Balla Gaye genre xeex boobu noonu, mais keroog Balla Gaye dafa xeex ba génn na ba génn lëz, waaw.
Kon bi yoon mën nañu am yaakaar mu gaaw bañ a yéex comme ni mu yéexee woon.
Non, mun naa gaaw, mën naa yéex, ndax ñaañu ñemente la, ñaañu soxlante la. Mën naa gaaw, mën naa yéex, waaw. Mais daal ñi ngi ñaanal Balla Gaye, suñu borom defal ko ndam lu sedd guy te gaaw, waaw.
100% bu Géejawaay bi mi ngi am ba léegi, loo gëm la tamit wala?
100% bi, waaye yow, 100% bi mi ngi am ba léegi, mi ngi existé ba léegi kay. Waaw.
Gars yi dañ ne ni mu war a àndee àndeewul noonu, am na ñuy.
Mu ne?
Ni mu war a àndee, maanaam ñëpp booloowuñu quoi.
Non, ñëpp booloo nañ. Képp kuy xalaat loolu wala ngay wax loolu kay, yow yaa boolewul sa 100% bi sa bopp. Waaye képp koo xam ne Guédiawaye moo la ñor, Guédiawaye moo la yëkkati, wallahi la azim, 100% bi ngi existé, te ñi war a ànd ñi ngi ànd, ñi war a bokk ñi ngi bokk, ñi war a jëflante ñi ngi jëflante. Kon gisuma ci benn karab karab daal.
Mais mbëri ndawee, ku mel ne Bou Siteu, ku mel ne 5 tonnes, ñoom nee nañ 100% bi gisuñu seen bopp.
Non, man moom bu ma wax waxi ay 5 tonnes. Wax ma Bou Siteu. Bou Siteu bu amee combat bi passé, ñun ñoo doon ànd di dem Géejawaay di dem.
Yow xeeboo kenn, da ngay demal mbëri.
Waaw, non, xam nga, ak écurie Waalo même bokk moom kële la nekk. Mor Faram la ne, mais waa écurie Waalo la doon àndal di dem diine. Xam nga, 100% bi mi ngi existé. Xëy na mooy li may wax rek, képp ku ci gisul sa bopp rek, xëy na da ngaa doxul sa wàll. Mais loo bokk, bul xaar ku la ci woo, ndax ku nekk maanaam boo jàppee ne yow yaa war a mën a doxal 100% bi, kon kenn du am problème. Mais nag di toog ñu xaar la, kan moo war a woote? Kan mooy Géejawaay?
Moom mbëri la rek, kon mbër mu nekk war nga cee mën a ñëw.
Voilà, mooy li may la wax, kan mooy Géejawaay? Ku toog di xaar ñu lay woo kay, loolu yaa fa naaje. Da ngay boo ci bokkee, da ngay xam ne da nga cee bokk, nga ñëw, ndax kenn tëjul kenn. Géejawaay fan la basé wu? Fan la kii?
Géejawaay.
100% fan la basé wu? Géejawaay la. Kenn képp ku dëgg ci biir Géejawaay rek yaa ngi ci biir. Bul xaar kenn ku la woo naan ay bokk naa ceeg bokk ma ceeg, booloo nañ, boole wuñu. Fekkee ne yow da nga cee gis sa bopp rek, c'est parce que yaa doxul sa wàll. Mais ñi war a doxal ak ñi ci war a nekk, ñu ngi ciy nekk, waaw. Ndax affaire yi amul ay xaaj ak seen, mbër mu ndaw ak mbër mu mag la, yëpp ñu ngi ci biir. Bi ñu formé 100% bi, ñuy boole suñu ñaar dërëm, suñu dërëm, xam nga, di def képp ku am combat ñu jàppale la, waaw.